Est-ce que pare nga pour làkk anglais comme américain boobu, waaye itam di leen mën di comprendre bu baax a baax, di comprendre film yi 100%? Na nga bàyyi xel bu baax a baax ci leçon bii, 20 ways to speak like an American, 20 yoon yoo mën a jaare ngir làkk anglais comme américain boobu. Leçon bu neex. Let's get started. Ok, baat bi nuy njëkk a am mooy "yo". Yo, da ngay dégg américain yi di ko wax lu baari, da ngay dégg sax même suñ rappeurs yi ñu koy wax, dégg nga, mu nekk baat bu neex. Yo, yo, a way of saying hello, maanaam façon la bu ñuy waxee hello. Kon daal ci gàttal, yo dana tekki hello. Yo, hello. Yo, ça va, naka mu. Example: yo, what's up with you today? Yo, what's up with you today? Ça va, naka mu, lu la jot wala lu bees fi yow. Loolu lépp mën na ko tekk. What's up with you, daañ ko laaj nit ki ngir bëgg a xam lan moo ko jot wala lan moo xew ci moom. Waaw, what's up dana tekki ba tey how are you, dégg nga. What's up dana tekki how are you, waaye itam daañ ko wax su fekkee dañu bëgg a laaj lan moo xew. Yo, what's up with you today? Ça va, lu xew fi yow wala lu bees wala na nga def. Ñu am beneen baat muy what's good. What's good, a way of asking how are you or what's happening. What's good, américain yi dañ ko wax jublu ci how are you. Moo tax mu ni a way of asking, yoon la wala façon la bu ñuy laajee how are you, maanaam na nga def. Façon la bu ñuy waxee how are you, na nga def, or what's happening, wala lu xew. Kon su la nit ki ne what's good, mën na tekki how are you, waaye itam mën na tekki what's happening, maanaam lu xew. Example: what's good, man? You've been busy lately. What's good? What's good? Lu xew. What's good, man? Lu xew. You've been busy lately. Temps yii de danga xat, temps yii de danga jàpp. What's good, man? You've been busy lately. Lu xew? Temps yii de danga jàpp, temps yii de danga xat. Yam baneen baat te mooy fam. Fam, da ngay dégg américain yi di ko wax lu bare bari. Mooy fam, short for family, maanaam fam ñu ngi ko jële ci family. Kon gàttal bi la fam. Fam ñu ngi ko jële ci family, maanaam famille. Fam dañ ko wooyee nag ñi nga xam te ni dañu nekk sa xarit yu la jege, dégg nga, ñi nga xam te ni séq ngeen yenn yi. Fam maanaam family. Exemple bi def ni: you like my fam, bro. Yow da nga mel ni sama famille, dégg nga. You like my fam, bro. Yow da nga mel ni sama famille, maanaam da nga bokk ci man. You like my fam, bro. Yow da nga mel ni sama famille, maanaam da nga bokk ci man. Ñu am beneen muy tryna. Tryna, short for trying to, maanaam tryna ñi ngi ko gàttalee ci trying to, maanaam jéem nangam. Trying to, trying to. Tryna gàttal la nag bu jaarul yoon, waaye nag fii nii li ñu jàng lu informel la, maanaam loo xam te ni américain yi dañ koy wax, xooluñu ca grammaire, xooluñu ca laneen. Mais soo ko comprendre dana jafe lool pour nga xam li américain yi di wax, waaye tam soo bëggee làkkee ni ñoom tam dina jafe ci yow. Moo tax da nga koy jàppe comme ni ñu la ko jàngalee. Tryna, dégg nga, short for trying to, ñu ngi ko gàttalee ci trying to, maanaam jéem nangam. Example: I'm trying to finish this project before the deadline. I'm trying to, mais nag bul wax I'm trying to. Benn nga ni I'm trying to, I'm trying to, wala nga ni I'm trying to, daal di bañ a indi to. I'm trying to finish, maa ngi jéem a jeexal, this project, projet bi, before the deadline, balaa date limite bi, maanaam app bi nga xam te ni moom lan ma jox pour ma jeexal li nga xam te ni mooy projet bi.
I'm trying to finish this project. Maa ngi jéema jeexal li nga xam te ni mooy projet bi before the deadline, balaa date limite bi, maanaam balaa àpp bi. Ñu am beneen muy you feel me? You feel me? A phrase meaning do you understand? Ndax yaa ngi comprendre? Wala nga ni do you understand me? Dégg nga, you feel me, maanaam ndax yaa ngi may comprendre. How you feel me? Américain yi dañuy làkk ngay digg ñu ko wax lu bari. You feel me? You feel me, a phrase meaning, phrase la boo xam te ni dafay tekki do you understand? Ndax yaa ngi comprendre. Wala neex nga ni do you understand me? Ndax yaa ngi comprendre, maanaam you feel me. Example: it's tough out here. You feel me? Fii dafa metti de. You feel me? Yaa ngi may comprendre. It's tough out here, dafa metti fii, maanaam fii dafa metti. You feel me? Yaa ngi may comprendre, yaa ngi may nand. You feel me? It's tough out here. Fii dafa metti de. You feel me? Yaa ngi may comprendre. To blow up. To blow up dana tekki to become very busy or successful, maanaam nekk loo xam te ni lu occupé la, lu xat, wala or successful, maanaam lu am succès, dégg nga, loo xam ne am na réussite. Loolu la ñuy loolu boobaa dañuy wax to blow up. Dañuy dugg ci exemple yi pour nga mën koo comprendre bu baax a baax. His business has been blowing up since he started advertising online. Nee na his business, liggéeyam, business am, has been blowing up, commencé na di xat, maanaam di am ay client, muy dox normal, dégg nga, occupé. Wala nga ni has been blowing up, mi ngi am succès, dégg nga, mi ngi am succès, liggéey mi ngi dox bu baax. Since he started, depuis ba mu commencé, advertising, di publicité, online, en ligne. Depuis ba mu commencé def ay publicité en ligne, liggéeyam, business am dafa dox bu baax, business am dafa nekk successful. Wala nga ne business am dafa xat, maanaam mu ngi commencé, bu dee ay client la, mu ngi commencé am ay clients yu bari, affaire yi occupation yi gën a tar. For real, da ngay dégg américain yi wax ñu ko for real. Moo tax mu ne a phrase meaning really or is that true? Kon boo waxee nit ni la for real, ci ni muy waxee for real dafay tekki lan? Really? Ah bon? Wala is that true? Ndax loolu wér na? En tout cas daal, boo waxee nit ki ne la for real, jàppal ni dafa bëgg nga confirmel ko, dégg nga, dafa bëgg nga confirmel ko. Boobaa nag yow yaay confirmer wax ji, dégg nga, for real nangam, for real. Exemple bi def ni for real, you got tickets? Ah bon? Really? Dégg nga, ndax wér na? You got tickets, da nga am ay ticket, dégg nga. For real, you got tickets, ndax da nga am ay ticket? Ah bon, da nga am ay ticket? For real, you got tickets, da nga am ay ticket. Ñu am baneen muy that's what's up. That's what's up, a way to say that's good or I'm happy for you. Kon that's what's up, a way to say, maanaam façon la bu ñuy waxee, anam la gu ñuy waxee that's good, loolu baax na, wala I'm happy for you, bég naa ci yow. Kon that's what's up, américain yi dañ ko wax jublu ci that's good, loolu baax na, loolu neex na, wala ñu bëgg laa wax I am happy for you, bég naa ci yow. That's what's up. That's what's up. Okay, example: you got the promotion. That's what's up. Eh, am nga promotion bi, jot nga ci promotion bi. You got the promotion, jot nga ci promotion bi. Yaa ngi dégg? That's what's up, maanaam that's good, loolu neex na, loolu baax na. You got the promotion. You got the promotion, jot nga ci promotion bi.
That's what's up. That's good. Loolu neex na, loolu baax na. Burn yourself out. Burn yourself out dana tekki to work so hard that you become exhausted, maanaam liggéey bu baax ba sonn lool. Dégg nga, maanaam liggéey bu baax ba sonn, liggéey ba sonn. To work so hard that you become exhausted, liggéey ba sonn dana tekki burn yourself out. Example: don't burn yourself out before the big game, maanaam balaa jeu bu mag bi wala balaa match bu mag bi, dégg nga, bul sonal sa bopp. Dégg nga, don't burn yourself out, bul liggéey ba sonn, before the big game, balaa match bu mag bi wala nga ne balaa jeu bu mag bi. Wala mën nga dégg facts. Facts, a way of agreeing, like saying "that's true." Dégg nga, kon mën nga dégg facts. Facts dana tekki, maanaam dana nekk façon bu ñuy waxee, façon bu ñuy waxee "that's true". Kon daal jàppal ni facts daañ ko wax jublu ci "that's true", loolu dëgg la. A way of agreeing, maanaam façon d'accord, like saying, yaa ngi dégg, mel ni wax na "that's true", loolu dëgg la. Fekkee nit ki dafa wax mel ni mbir, nga jëfandikoo facts, dafay tekki ni yaa ngi ànd ak moom ci lim wax, waaye dafay tekki ni tam gëm nga ni lim wax mooy dëgg gi. Example: she's the best player on the team. Facts. Dégg nga, maanaam she's the best player, mooy meilleur joueur. Dégg nga, mooy meilleur joueuse lay nekk bu boobaa, comme jigéen la, mooy ki dàq jouer, yaa ngi dégg, on the team, ci équipe bi. Facts, maanaam that's true, loolu mooy dëgg gi. Dégg nga, ñu am baneen muy keep your hand in the game. Keep your hand in the game day tekki lan? Stay focused and alert, maanaam nga concentré wu, nga concentré wu, waaye itam nga bàyyi xel bu baax a baax. Keep your hand in the game, su la ko nit ki waxee, mooy stay focused and alert, nga concentré wu te bàyyi xel bu baax. Example: if you want to win, you gotta keep your hand in the game. If you want to win, soo bëggee gagner, you gotta keep your hand in the game, maanaam you gotta stay focused and alert, da nga war a concentré wu, waaye itam da nga war a bàyyi xel bu baax. Nee na soo bëggee gagner, da nga war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. You gotta keep your head in the game. Kon keep your head in the game mooy stay focused, concentré wu. Alright, dañuy dem ci baneen muy hit up. Hit up dana tekki visit or go to a place, maanaam visiter benn barab wala dem ci benn barab dana tekki hit up. Ok, example: we're heading up the mall after lunch. We're heading up the mall, maanaam daañu dem, yaa ngi dégg, daañu dem ca centre commercial ba. Mall dana tekki centre commercial. After lunch, après añ, suñu añee ba noppi daal, dañuy dem fële ca centre commercial ba. We heading up. Heading up maanaam we going to the mall. We heading up the mall. We going to the mall loolu lay tekkee foofu dem. Hit up kon dana tekki dem, waaye itam dana tekki visit, visit benn bërëb, visiter benn bërëb wala dem ci benn bërëb. Ok, spot dana tekki a location. Yeah, a location dana tekki location, maanaam barab. Location, spot dana tekki barab. Exemple bi def ni let's meet up at the usual spot. Ne let's meet up, nañu tase, at the usual spot, ci bërëb bi nga xam te ni foofu lañ baaxoo tase. Dégg nga, nañu tase ci bërëb bi ñu baaxoo tase. Fire. Fire dana tekki something excellent or great.
Mbir mu moo xamante ni dafa nekk lu excellent, dégg nga, or great, wala mbir mu rëy, maanaam mbir mu màgg, something excellent, mbir mu fort, mbir mu màgg. Mën nga wax "That song is fire." Boo ne nangam is fire, mooy is excellent, is great, lu màgg la, lu excellent la, dégg nga. That song, song boobu, is fire, maanaam is excellent, lu excellent la, mais lu great la, excellent and great, dégg nga. Kon "That song is great", man nga wax loolu. "That song is excellent." "That song is fire." Bul wax sawara la, mais neel "That song is excellent." Yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax. Ok, bet, a way of saying okay or sounds good. Bet, nit dana wax ba noppi ngeen ko bet. Moo tax mu ni a way of saying, façon la bu ñuy waxee ok, baax na, or sounds good, ba tey neex na, baax na, dégg nga. A way of saying okay or sounds good, bet. Example: you want to meet at 5, ndax bëgg nga tase, yaa ngi dégg, bëgg nga ñu daje wan waxtu? 5 heures. You want to meet at 5, ndax bëgg nga ñu daje, bëgg nga ñu tase 5 heures. Mun ko bet, maanaam ok, baax na, d'accord na, wala sounds good. Let's link up. Let's link up dana tekki let's meet, maanaam nañu tase. Let's link up before the concert. Let's link up, let's meet, nañu tase. Yaa ngi bàyyi xel bu baax, lii façon la yoo xamante ni Américains yi daañ ko ni daañ ko waxee, moo tax da nga ci bàyyi xel bu baax. Let's link up, nañu tase, before the concert, njëkk concert bi, balaa concert bi nañu tase. Say less. Say less, a way of saying I understand or no need to explain further. Say less daañ ko wax jublu ci mu nekk a way of saying, maanaam façon bu ñuy waxee I understand, comprendre na. Kon nit ki dana wax say less jublu ci comprendre na, or wala mu jublu ci no need to explain further, jërul di leeral di dem, maanaam jërul leeral yu bari, jërul explication yu bari. Kon nit bu nee la say less, mën na ci jublu comprendre na, wala ah, jërul nga fi nekk di leeral rek di dem, comprendre naa daal. I'll bring the snacks. Say less. I'll bring the snacks, dina andi li ñu woy snack. Snack daañ ko wax lekkantu yu ndaw yi, mooy lekk yi nga xam bokkul ak añ, bokkul ak reer, bokkul ak ndékki. Lekkantu yu ndaw yi nga xam moom la nit di lekk, mu nekk lekk gu woyof, dañ ko woowee snacks, dégg nga, mooy ay lekkantu. I'll bring the snacks, dina andi lekkantu yi, du nekk lekk yu fort comme añ wala ndékki ak yooyu, bokkul ak yooyu daal, bokkul ak repas yooyu. Say less, comprendre na, ah, kon ni comprendre na, wala jërul ay détails, jërul ay explication yu bari. Moo tax mun la no need to explain further. Hit you up. Hit you up dana tekki to contact you, maanaam contacter la, wala téléphone, contact you. Hit you up, to contact you, contacter la wala téléphone. Example: I'll hit you up when I get to the party. I'll hit you up, dinaa la woo, dinaa la contacter, when I get to the party, su ma yëgsee ci fête bi. Su ma yëgsee ci fête bi dinaa la contacter, maanaam dinaa la woo. Yeah, I'll hit you up when I get to the party. Su ma yëgsee ci fête bi dinaa la woo. Aight, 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 short for alright. Kon Américains yi léeg-léeg du ñu yàq seen temps na alright. Su ko defee booy déglu alright nag di nga sonn lool, ndax dañ ñëw ni aight, aight, maanaam alright. Alright nag dana tekki ok, dana tekki baax na ci wàllu alright, alright. Su ko defee ñoom dañuy dagg o gi ñëw daan ni aight, aight. L bi dañ koy jël sànni nële ak R bi. Aight, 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 aight. Aight, short for alright, maanaam ñi ngi ko gàttalee ci alright. Dana tekki ok, dana tekki baax na. Exemple: Aight, I'll see you later. Baax na daa la, dinaa la gis ci kanam, maanaam ci kanam rek. Aight, I'll see you later, baax na, ci kanam. Aight, I'll see you later, maanaam Alright, I'll see you later. Aight, aight, maanaam alright, baax na, daañ gis ci kanam wala dinaa la gis ci kanam, maanaam I'll see you later. Bu la neexee mën nga wax see you later, bu la neexee mën nga wax I'll see you later, maanaam ci kanam simplement. Ok, bi mujj mooy chill. Chill dana teg relax. Relax, dégg nga, maanaam relaxel or calm down, dalal. Chill dana tekki dalal, dégg nga. Chill, chill dana tekki relax, maanaam relaxé, waaye dana tekki tey calm down, dégg nga. Bu la nekki ne chill, mën na tekki dalal, chill, dégg nga. Example: chill, it's not that serious. Dalal, a léegi nekkul lu sérieux noonu, maanaam nekkul lu amee solo noonu. Chill, it's not that serious. Non, dalal, nekkul lu amee solo, lu am solo noonu. Non, nekkul lu sérieux noonu de. Chill, it's not that serious. Su ko defee mbokk yi, li moo nekkoon sunu leçon. Waaw, lu leen gën a yokku like yi, incha Allah ñu gën a yokk leçon yi, ndax macha Allah dellusiwaat nan te dañu gën a bëgg a yokk leçon yi bu baax a baax a baax, macha Allah. Kon commenté leen, waaw, like vidéo yi, partagé ko, di ko def statut aussi. Waaw, ndax képp ku ko partagé rek yaa ngi partagé xam-xam, te partagé xam-xam moom ab yool rek nga ci jële vraiment, te dinañu encouragé pour ñu gën a mën a yokk liggéey bi, incha Allahu rabbi. Lii moo nekkoon sunu leçon. Waaye képp koo xam da nga bëgg benn ci suñu formation yi, moo xam business bi la wala anglais général bi, mën nga ñu yónnee message ci numéro bi 75 634 34 98. Bu soobee Yàlla daañu la former, incha Allah, nga daal di jàng anglais ci diir bu gàtt, ci façon bu yomb, incha Allah, ci wolof yi leen naññ. Ba beneen yoon, bye.